Ndax siral masul yaakaar naa jamono jii may waxe yow amul kenn koo xam ne ñeme naa taxaw biir Tuubaa naan man la borom siral masul, ndax dafa am lu làqu si biir siral masul.
Sëñ bi luy sirul masxuun? Lu sore la de.
Siral masul dafa nekk loo xam ne maanaam xelum doomu aadama du ko suñ borom moo koy jox doomu aadama, te am na si loo xam ne xelum doomu aadama du ko daj.
Waaw. Mënu koo daj.
Ndax li Sëñ Tuubaa naan axfaaleer siral masuun allahu xubban wala ilaha illallah, te li nga xam ne waa kër Sëñ Tuubaa yi maas nañ ne sëriñ Seex Ahmadu Lamin Baara moom mooy borom siral masuun.
Ah, waaw. Axfani allahu.
Moom la Sëñ Tuubaa joxoon siral masuun. Siral masuun nag nit ku ko xam ne suñ borom dogal na ne nekk na si yow, da ngay xam lu ñëw ak lu ñëwagul, da ngay xam lu ñëw ak lu ñëwagul.
Waaw.
Moo tax man léeg-léeg damay jàkkaarloo nit wala nit woo ma, dama lay seetal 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 ba nga ne sëñ ba nga jàpp ne sax dafa am koo xam ne dalaa xam wax ak man, ndax li nga xam ne moom laa lay seetal leer bi muy leer ak melokaanu ak gis li ngay gis. Ndax mën naa laa jox benn tegtal bi nga xam ne moo gàtt rek, mooy ñi ngi nii di waaj a dugg ci fin de mois bi,
Waaw.
fii ak weer jàpp ñaari weer dina am xalifa général bu mag a mag boo xam ne ñëpp bàyyi nañ ko xel, dina faatu. Te lii ma la wax nii nekk na loo xam ne bindal denc. Te dina ñaareel ba tamit mooy di nga gis na tamit benn musicien koo xam day way, di nga gis ne dina faatu.
Waaw. Musicien bu mag lay doon.
Musicien bu mag a mag di nga xam di nga gis ne dina faatu. Te it tas divorce yi, divorce dañ koy wax sa France suma juumul, divorce yi di nga gis ne si ñi siiw dina bari lool ba jéggi dayo.
Waaw. Ci ñi célébrité yi nga xam ne ñu ngi ci réew
Waaw, ci ñi siiw seen tas yi dina bari lool. Yooyu yëpp nag li la koy xamal mooy nga xam sir nga yor siral masuun. Ndax siral masuun mën naa ne la sa jamono jii moo leen wax, man bu ma dee wax dëgg-dëgg ñett ko yor,
mi. Ci réew mi.
ñett ñoo ko yor. Te kenn ki surtout sëñ Baara la. Jamono jii nag ñi ko yor laa wax, kenn ki surtout sëñ Baara direct la. Te tey bu fi sëñ Baara ñëw, bu sëñ Baara ñëpp xam ne mooy sëñ Baara ci kaw suuf. Benn kenn ki moom moo ko yor, beneen bi man maa ko yor, keneen ki nga xam ne nag moo yor beneen bi du ma ko wax kenn, du ma ko wax moom, ndax samay teggin ma yuma ma wax. Waaw.
Donc sirul masxuun mooy étape bi nga xam ne wala ñu bari xëy na duñ ko kii, waaye Sëñ Tuubaa wax na ko ci jawartu.
Siral masuun mooy suñ borom dalay xamal ba xamal la loo xam ne sax lu njëkk muy bind aadama ak Awa la.
Lépp danga koy peeg ci seen.
Lépp da nga koy peeg, waaye nag nekkul loo xam ne nit day wérdu ba àgg fa, wala nit day jaamu Yàlla ba àgg fa, wala nit day am xam-xam bu fa àgg.
Waaw.
Loola lenn képpay tax suñ borom jox la ko mooy sëriñ bi moo koy, sëriñ bi la ko suñ borom jox, te sëriñ bi mooy xool ku ko neex mu jox la ko.
Nee na Yàlla ko jox.
Waaw.
Afaliyal sirra masxuunallahu sir xuban wala ilaha illa.
Siran masuun allahu xubban wala ilaha illallah. Te li taxoon mu rafaale sira baatu siral masuun, tax mu jox, tax siral masuun mu joxoon mu rafaale ak sëñ Baara, dafa am lu làmb ci biir moo tax mu jox ko sëñ Baara.
Waaw, Sëñ Baara de amoon na sañ-sañu bind allahu xayyun samadun wa baay subhanahu du kanafin wa waaxi wan xam fii kanafihi liman min kulli sharrin wa adan sania.
Waaw.
Moom rek moo daan bind xasida goo xam ne danaan la jàng ko balaa yi di ñëw du la dal.
Wala mu ba des yoo xam ne sax jamono fi mu toll nii boo ko doon wax dañu naan kii li mu wax du dëgg. Waaye xam nga jamono dafa am fu mu toll foo xam ne mëneesu ta wax lépp.
Sëñ Baara moom amoon na sañ-sañ.
Tey sëñ Sidi Moxtaar daan da àggoon na foo xam ne ci digganteem ak suñu borom daraan dox ba si yàgg ñëw ne la sullil fii, nga sulli ko fekk fa ay mbir. Man sama wayjur daan nañ jàpp dof di ko muy say di kii ba ñu indi ko, bu ñëwee da koy joxaj mu jóg dox yoonam. Sama wayjur sëñ Saliou daan na ko woo ba mu ñëw, mu yóbbu ko ci àllam bi, àllu xelkom bi, mu naan doo ngay sul leen fii, sul leen fii, sul leen fii. Waaw. Kon loola dafa nekk loo xam ne dafa am lu mu làmboo, dafa am lu nekk si biir dëgg-dëgg loo xam ne mbindeef mënu koo leeral, ndax si internet lañ nekk, te boo ko leeral ñu bari dana ne kii li muy wax du dëgg. Moo tax waaw kay.
Way dañuy jàpp ne kii na.
Léegi nag dafa am yoo xam ne bu la ko suñu borom joxee leen rek nga ngay santee suñu borom mooy delloo njukkal suñu borom leen rek la, mooy sa diggante ak doomu aadama yi nga doxal loola ba képp koo xam ne jëflante na yow ci loola, suñu borom dogal ne du si am kers, du si am kersa, du si am yaraanga.
Way.
Waaw, ndax am na loo xam ne bu la ko suñu borom joxee, bu la suñu borom indilee ngir nga dimbali jaamu Yàlla yi, te ñi ma xam xam nañ ne man suñu borom damaa sàkk ngir ma dimbali jaam yi. Sëñ Baara sama maam damaa sàkk ngir ma dimbali jaam yi.
Dimbali jaam ñooñu nag man Serigne Saliou waxtu wu mu ne si laa nekk ba keroog may faatu. Képp koo xam ne ñëw nga ci man, lépp loo mënti sàkku bu ma jox benn dërëm, loolu laay faral di wax ñëpp di ma dégg. Bàyyil ba nga xam ne la ma la wax gis nga ko ba noppi doog maa jox loo may jox. Boo bëggee xam say mbir muy ak muy lu mu mën doon, bu ma jox benn dërëm, bàyyil ba ma wax la ba nga gis la ma la wax nga doog ko joxe looy joxe. Ndax man damay bëgg a dox sama indépendance. Te am na si yoo xam ne boo ko defee rek indépendance bi nga bëgg sa diggante ak nit ñi mën nga ko bañ a am.
Muy la am solo di leen fàttali ñu ngi dalal Serigne Saliou Mbacké borom Sirul Masxuun di sët ci Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké. Numéro téléphone bi di 78 124 20 45. Comme li mu wax léegi, seet moom sëñ bi am na ñoo xam ne dañ la cee sumil sàppo, parce que dañ ne sëñ bi bu lay seetal dafay mel ni dañ ko ni diw moomu di ñëw mooy lii mooy lii mooy lii mooy lii, maanaam day mel ni dañ koy jokkool, kooku wax la lépp fekk na xaram mosoo xam nit ki. Loolu yëpp sëñ bi ci Sirul Masxuun nga koy tibbe ci wàllu seet.
Waaw, wàllum seet comme li ma la wax, maanaam dafa am loo xam ne bu doxaluñu si yow rek lépp mën naa bañ a mën naa leer ci yow, mën naa yomb it ci yow. Ndax siral masun bu xasee ba nekk ci yow rek, lu si bëree bëri suñu borom boo ko def suñu borom mën na la si dimbali.
waaw,
Te it ñaareel ba mooy nit ki seet woo la nga ne ko naa loo bëgg ma seetal la ko, mooy nangam ak nangam laa bëgg ma seetal la ko. Kooku moo gindi nit ki nga xam ne moom la woo. Ndax nit ki mënu laa woo nga ne ko nangam ak nangam. Man nag boo ma woowee bu ma jox tur, bu ma jox sant, bu ma jox dara, woo ma téléphone, boo ma woowee lépp la nga xam ne bëgg nga koo xam, dees na la ko leeral ba mu leer nañ.
waaw,
Te it du nekk lenn loo xam ne dañuy tatane wala loo xam ne dañuy wax ngir am xel. Lépp lu ñuy wax tamit day nekk loo xam ne ci xam-xam lañ ko teg ak la nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala may nañu ko si loolu lañ koy teg ba lépp lu ñu la wax mu lépp lu ñu wax doomu aadama mu nekk loo xam ne lu leer nañ lay doon.
Waaw, bu dee ci wàllu ginnaaw seet nga gis nit ki ci lu bare bari, am na loo xam ne ci yaramu nit yenn saa yi nga seen ko, comme li nga wax samaam yenn saa yi mu daan gis barab ne sullil fii defal nii, yow itam dina lay dal nga seetal nit gis ci moom yu doy waar yoo war a seppi.
Man damay seetal nit ne ko sa buntu kër boo ko sulee di nga fa gis nangam, wala demal sa kër côté sangam am na lu fa nekk na côté sangam boo ko sulee di nga fa gis nangam. Man loolu bëri na su loo xam ne dama koy defal doomu aadama. Ndax dafa am loo xam ne bu la nit xasee ba woo rek, jërëtul nga koy laaj fu mu dëkk ak fu mu nuntu dëkk, fu mu bokk ak kuy baayam ak kuy yaayam, yooyu yëpp ay caaxaan la.
waaw,
Loolu lépp ay caaxaan la. Bu la nit ki woowee rek lépp lu muy sàkku ci yow muy wàllu googu war ngaa mën a wax, war nga kaa mën a wax noo tudd, war ngaa wax santam, war ngaa wax fu mu dëkk, yooyu yëpp war nga koo mën a wax. Moo tax man képp koo xam ne woo nga ma rek ngir seetlu, lépp loo xam ne bëgg nga koo seetlu si côté boobu rek soobee Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dogal na ne lépp dina leer. Te tamit dina la si wax loo xam ne dina dal sa xel ba xam nga ne lañ lay wax nekk na loo xam ne lu ñu gis lay doon.
Oui, bu dee ci wàllu ñaan ci wàllu këyit tukki am nañu ko bëgg lool sëñ bi, waaye nag jafe na leen lool itam.
Waaw, këyit dafa nekk loo xam ne yomb na waaye yombul benn côté. Ndax it da nga gis ñoo xam ne lu mat 15 nit wala 100 nit dana leen woo ne leen ñaanal leen ci wàllu ñaa di leen ñaanal ci wàllu këyit, te boo dee xool la ñuy jox kee moom la ñuy jox kee moom la ñuy jox kële. Te këyit dafa nekk loo xam ne bu dee doomu aadama bi woo na la ngir ak dëkk bu mën ci nekk, da ngay xool dëkk boobu ban dëkk la, ak biddiwu dëkk booba, ak dalil tegtalu dëkk booba. Su ko defee si loola ngay sukkandiku ngir ñaanal ko ngir mu ami kayit. Ndax kayit dafa nekk loo xam ne nekkul loo xam ne nit ki moom ngay ñaanal ngir mu am kayit, faaw mu wax la dëkk ba mu nekk. Su ko defee la nga xam ne moom ngay wérdu da nga koy day nekk loo xam ne turu dëkk bi nga jël adat ko, boo ko adatee am na loo xam ne ay tegtal yoo xam ne moom ngay def. Boo ko defee ba noppi, am na si loo xam ne moom ngay def 2 fan jàpp 4 fan jàpp 6 fan. Soo ko defee ba mu noppi balaa man 40 fan jàpp 3 weer, dëkk bu mu mën nekk danañ ko woon ne ko diw nga ne mu ne la ñu ne ko kayit yi nga doon ñaan jox nañ la ko. Tey ak nu mu ko mënti amee dina bu soobee bu neexee Yàlla suñu borom dina ko am. Te it comme yi ma waxoon léegi rek, amul lenn loo xam ne nit ki dana ko jëflante ak ñun ñu naan ko jox ñu nangam wala fay ñu nangam. Lépp lu ñu mën doon danaan la dañ naan la boo noppee ba gis dañ la wax lépp loo xam ne sa xol attan na ko, boo ñu ko joxee ñoo xam ne suñu wërsëg la, waaye fekk gisagoo dara bu ñu jox dara. Loolu moom dañ koy faral di wax ñëpp. Te bu dee wàllum këyit tamit loolu lañ si wax, képp koo xam ne daal jëflante nañ si këyit balaa mat weer jàpp 3 weer, bu neexee suñu borom subhaanahu wa taala di nga si teg sa loxo bu soobee Yàlla.
Sëñ bi ana fas gi de ñu bari Moom la ñuy laaj de.
Waaw, fas gi moom xam naa Dafa ko fàtte ci oto bi.
Ah, tey nag waroon naa ñëw sëñ bi.
Waaw.
Fas gi moom.
Su ma dee ñëwaat daa ko indi.
Waaw.
Waaw, fas gi dafa nekk loo xam ne ginnaaw bi nga xam ne bindal nañ kaamil sunu maam Cheikh Sidi Mokhtar.
Waaw.
Si lañu jox ak kàggu. Kàggu nga xam ne jox nañu ko nag, bëri na si yoo xam ne sa la nekk. Kàggu ga si lañ jëlee fas ki nga xam ne fasu néew kàttan la.
Waaw.
Fas gi képp koo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala dogal na ne takk nga ko, lépp luy jafe-jafe néew kàttan day tàggoog yow. Lu ko demee ni awrawu lax, awrawu nooy, képp koo xam ne boo dee sëy ak sa soxna da ngay gaaw àgg ak lépp luy jafe-jafe yooya.
Waaw.
Soo ko jëlee da ngay gaaw, suñu borom dina saafara lool. Fas gi nag li ma yàgg wax mooy ñett ñoo xam ne bokkuñu, buñ ñëwee ne ma sëñ bi la nga waxoon gisuñu ko, ma bàyyi koo joxe.
Waaw.
Te it ba ma ko waxee ba nii may wax yow ni tey sa loola laa nekk. Waaw.
Muy fas bu doy waar nag sëñ bi, parce que bari na ñu koy wax de.
Waaw, fas gi moom Ñi ko jël daal ñi ngi sant daal, ñi ko jël ñëpp daal wax dëgg Yàlla ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax.
Kon kuy jël fas gi soxlaatul ngay naan ay yu yàq sa rein yu bari.
Non, parce que Parce que gis nga jafe-jafe néew kàttan dafa am loo xam ne nit ñu bari dañ si bàyyi xel. Gis nga fi mu toll nit ki bu dee suñu borom dafa dogal ni mu am jafe-jafe néew kàttan, ñu koy jox ay garab muy mel ne ay sunguf wala yooyu.
Waaw.
Mu gis ne heure bu ko naanee da nga gis ne bopp bi day am jafe-jafe, bopp buy metti.
Waaw, effectivement.
En général képp koo gis mu naan sunguf bopp bi di metti, na xam ne fee garab yi tubaab lañ ko jox. Képp koo xam ne naan nga garabu ndox, garabu ngóora, nga gis ne sa yaram day, sa bopp bi day metti, xamal ne garab yi tubaab lañ la jox. Garab yi jaay si pharmacie moom lañ la jox.
Mooy aphrodisiaque yi ñuy
Aphrodisiaque yi dama maa tudd. Képp koo xam ne naan nga ndox, naan nga garabu kàttan, sa bopp di metti, xamal ne aphrodisiaque lañ la jox. Ndax aphrodisiaque ni ñu koy defaree mooy dafa am ay produits yoo xam ne dañ koy boole. Produits yooyu nag buñ ko boolee, buñ ko defaree ba mu nekk ay comprimé wala lu mën doon, soo ko naanee day bu tàndaree sa awra yi ba ngay sëy, da lay def buy métti, sam xel du nekk si sëy, mooy waral doo gaaw àgg. Moo tax ñu naan boo ko naanee da doo gaaw àgg, fekk ne sam xel, sa bopp bi li muy métti, sam xel du si nekk si biir sëy bi ngay sëy, mooy tax doo gaaw àgg. Te it bëri na si yoo xam ne nekk na si biir garab yooya. Moo tax képp koo xam ne suñu borom dogal na ne ñu ngi lay jox sunguf nga naan ko sa bopp bi di métti, li ñu lay digal bu ñu la ko mënee digalal mooy nga bàyyi loola, te xam ne loola moom nekkul loo xam ne lu war la. Li ñu def daal mooy fas gi bu dee suñu borom dogal na ne takk nga ko balaa am waxtu jàpp ñaari waxtu, lépp lu jafe-jafe néew kàttan dina dañ si yow ba jeex tàkk, ak jafe-jafe neer ak tànk yu métti, lépp lu loolu boo ko takkee balaa man ñaari fan dina dañ si yow. Waaye nag pour mu faj la ba nga wér, faaw mu am sa nit 45 jours mooy tax mu faj la ba nga wér. Faj ba mu wér nag ak tane bokkul.
Waaw.
Tane mooy boo ko naanee di nga mën a yàgg sa soxna nangam nangam, waaye nag bis bu tekkee ko du mën a amati. Waaye nag bu amee si yow 45 jours da lay faj ba nga wér péng.
Waaw.
Bu la neexee nga teg ko maye, bu la neexee nga teg ko denc.
Waaw.
Waaw, fas gi daal képp koo xam ne ñëpp ñi nga xam ne jël nañu ko daal ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
D'accord. Da nga yëngu.